Journée set setal la ñu woote fépp ci Sénégal, woote fépp ci Sénégal ak képp kuy sénégalais, rawatina nga doon ab patriote. Altine bii ñu jëm daal, tombeeg 1 fan ci weeru avril, waaye tombeeg it bis bi sës rëkk ci bis bi nga xamee ni moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a def passation de service ak ki nga xam ni mooy président Macky Sall. Bis boobu nag la ñu woote, muy bisub set setal, di ci woo sénégalais yépp, fu waay man di nekk ak foo man di féete, moo xam ci waa Pastef nga féete, moo xam coalition Diomaye nga féete, wala ci waa Amadou Ba ak kum manti doon. Bisu set setal daal la ñu woote ci altine boobu. Képp kuy sénégalais ak fu waay mën a nekk ak barab lu mu ruqe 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 ruqe, dañoo bëgg bis boobu ñu setal ko ba mu set wicc. Ndax kat set, mbokk yi, dafa bokk ci li nga xam ni moom mooy wane xar kanamu développement. Na ko ñëpp bàyyi.